Le 4 juin à l'Arène nationale, mbokk yi, Jax Wrestling Production moo woote lamb ju rëy. Cheikh Tidiane Niang la jël daal di koy boole ak Albouri bu Kaay Baax. Combat spécial bi, Jax ne Ibou Ndiaye Obali laay jël daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Sox sox ndaanaan bi du xam ngeen ko ak Île de Serpent, foofu la ñuy bëree. Bato Sénégal dina fa jàkkaarloo ak Fallou Clando. Petit Sélé jàkkaarloo fa ak Bébé Daal. Boy Casa ak Building, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Babacar Balde du xam ngeen ko ak CFA, foofu la ñuy bëree. Modou Jam Téeri jàkkaarloo fa ak Ndiol Waalo. Katim 2 itamit jàkkaarloo fa ak Lay Soppe. Hey, Jax Production bu ñëwee rek lamb ne.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty.
Jërëjëf mbokku internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fi kër champion, seet si Dame Sène, école de lutte Manga 2, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi mu am le 11 juin digganteem ak Modou Dia. Ah, ñu toppaleen ko fii nga xamante ne moom mooy kër champion, def ak moom séance de boxe, fas yéene wax ak moom tuuti, fekk ko fa la nga xamante ne moom mooy écurie di écurie fa la bokk fa muy contacté di écurie jàmbaar, wan leen ay contact am, ci ban état de forme la nekk. Loolu yëpp fas nañ ko yéene waxtaan ak mbokk internet yi, wan leen ko. Daa maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi sant Yàlla, jul si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles yëpp 1 26, di nuyu waa Kër Champion of Box Club. Waaw, di nuyu Souleymane Mbaye, champion bu mag bi, coach bu mag bi, di nuyu coach Prosper, coach El Hadj ak secrétaire général bi Elisabeth, ak boxeur yi fi nekk, ñoom Jarga, Mohamed, tout coach Abdou, Ibou, boxeur yi fi nekk yëpp maa leen di gërëm. Ndax gis naa ni ñuy taxawee samay affaire. Su ma ñëwee fii, dañuy ànd ak man ci liggéey bi, di ma jàppale bu baax. Kon tamit dañ leen jaajëfal yëpp, ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu encore une fois waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu sama mbokk gànjool gànjool yi, waalo waalo yi, sama mbokk séeréer, sama mbokk njaambur njaambur yi, di nuyu waa Grand Yoff, Arafat, Diso, nuyu ñëpp Parcelles 1 ba 26 encore une fois. Di nuyu waa 24, 25, 26, Grand Médine, Cambérène, 21, 22, nuyu naa ñëpp, 19, 20.
1 ba 26 rek.
1 ba 26, waaw.
1 ba 26 rek ñëpp dugg.
Ak marché Dior.
Ak marché Dior, marché Dior fu mu 24 la bokk wala 19?
Non, 24 nangu na marché Dior.
Ah.
24 nangu na marché Dior.
Daam borom paquet yi.
Waaw, mu ngi nii de.
Ay na paquet yi.
Paquet ñu ngi fi, incha Allah le 11 dañuy daaji, dañuy def, dañuy indi lu bees comme ni ñu ko daan defee rek, def lu bees.
Ah.
Loolu sama mbir la, maa ko moom.
Kër champion, combat bi mu taxaw ba léegi yaa ngi fi ñëw?
Waaw.
Wala ci dernier réglage yi nga commencé ñëw fii di def séance de boxe yi?
Waaw, Kër Champion du combat bi laa fi commencé ñëw. Mën naa ne depuis ma commencé génne sama combat bébé Julde, je pense que si laa fi commencé ñëw.
Da nga fi am programme boo xamante ne chaque semaine da nga ñëw def ko?
Chaque semaine moom damay ñëw.
Même soo amul combat?
Même combat ñàkk combat, sama bu tëj bu tijji, parce que coach bi, coach Pros ñu Prosper ñaa ñoo suñ kër, benn kër moo tax suñu diggante. Doo may loolu. May woo téléphone gëdal ma, des fois bu ko dalee sax mu saaga ma, dal sama kaw. Waaw, kooku moo tax moom di nga jaajëfal bu baax. Gis naa ni mu taxaw ci affaire yi moom tamit.
Def nga fi ñaata at?
Def naa fi 3 ans. Waaw.
Ci 3 ans yi, ndax daam gis na changement ci boppam?
Bu baax baax baax. Ma ci commencé ba léegi, wax dëgg Yàlla, gisuma mbër dóor ma.
Bi nga ñëwee, lan lañ la njëkk a jàngal fii? Lan lañ la njëkk a jàngal?
Dañuy jëkk a jàngal nooy taxawee ak nooy fexe bu kuutu la dal.
Moytu.
Parce que tamit góor lu am doole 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 doole, bu la ku dalee mën na yàq sa làmb.
Maanaam moytu lañ lay njëkk a jàngal.
Moytu lañ lay njëkk a jàngal. Balaa laa jàngal dóor, dañ lay jàngal moytu ba pare. Balaa ngaa dóor da ngay mën moytu. Balaa nga dóor kenn, foog nga mën moytu ba ku dul la dóor nga soog a dóoree. Waaw.
Ba léegi ñu ngi lay jàngal moytu wala dem nañ ba xam ne maîtriser nga loolu? Daam nan lay taxawee adversaire bi?
Waaw.
Tegee pied gauche, nan ngay def pour mucc ci ku ay kuwam? Loolu ba léegi yaa ngi koy jàng wala leçon boobu moo
Non, loolu moom mokk na léegi. Adversaire bu tegee pied gauche, côté ba wan ko da nga war a jaar, bu tegee pied droit noo war def pour dóor ko, yooyu yëpp moom instant yi moom sant nañ ci Yàlla bu baax.
Mokk na.
Yàlla dimbali nañ ci, waaw.
Luñ lay jàngal pour le moment?
Waaw, loolu la 11 laa koy tari, incha Allah rabbi.
Xeex.
Ah.
Luñ lay jàngal xeex, attaqué?
Xeex moom, attaqué ci ëpp solo. Lépp looy def, jël risque attaqué moo ci ëpp solo. Muy bëre ngay attaqué moo ëpp solo, booy xeex ngay attaqué moo ëpp solo. Mais tamit booy attaqué nga attaqué xel, xam li ngay attaqué mooy lan, parce que mën nga attaqué ba attaqué danger.
Bu nga ñëwee, xool nañ sa coup ba xam puissant na, boo dóoree daam ndax am na force de frappe.
Waaw, loolu lépp liggéey nañ ci.
Liggéey ngeen ci?
Liggéey nañ ci bu baax.
Ci 3 at yi.
Waaw.
Te le 11 nga ko fas yéenee tari?
Incha Allah.
Sa diggante ak Modou Dia.
Modou Dia bu Yoff.
Lan moo tax Nga bëgg a tari loolu noonu, da nga jàpp ne adversaire bi technicien la comme yow.
Adversaire bi bërikat la comme man.
Ok.
Day bëri, day songu, day def lépp. Moo tax it foog ñu bëri, foog ñu xeex.
Foog ngeen xeex.
Foog ñu xeex.
Mais xeex am nañu ni moom moo la ci tane.
Waaw, ku nekk sa gis-gis, mais man gisuma loolu. Amaan tamit le jour ji, incha Allah rabi, dina leer. Ñun ñaar ku mën sa morom duma.
Xeex mënul ñàkk ci seen diggante yi.
Non, mënu see ñàkk. Ñaari pied droit lañ.
Laa ilaaha illallah. Yow xam nga
Ku nekk da ngay nekk à l'aise booy xeex. Man su may indi xeex damay nekk à l'aise, suy xeex day nekk à l'aise. Kon foog ñu samp jaaga, mënu see ñàkk.
Yéen ñaar ñëpp bu ngeen nekkee à l'aise, nekk ay pied droit, su boobaa kan mooy ëpp sens?
Waaw. Waaw. Ah, man
Ki dàq xeex mooy ëpp sens wala ki gën a ñeme xeex bi?
Yàlla xam na ne xaw ma man, mais man moom gis naa ne sama sens moo jëpp ci làmb ji, si bëree, ci xeex, ci lépp. Maa gën def lépp.
Yaa gën a.
Man damay liggéey yi Lamine. Man làmb bu dul làmb damay entraîné. Man xaaru bam combat di entraîné. Non, non, man dama ci nekk chaque jour. Boo seetee saison bi, depuis sama gars yi am combat ba léegi, ku ci nekk dama ànd ak yow sa programme ba mu jeex. Te suñ paree tamit yéen ñi amaat combat damay ànd ak ñoom seen programme. Man làmb mooy sama gan.
Maanaam da ngay làmb, da ngay làmb.
Damay làmb, mooy sama métier.
Dafa am loo gëm ci làmb, bëgg ko ci làmb.
Te ma xam ni mii ci dama ko war a jëli lu ma ci am.
Li la koy
Te li ma koy may muy fulla ak fayda.
Waaw.
Te ci logique boobu laay dox. Képp ku ma xam, ku ma xam ci loolu nga ma xam. Fulla ak fayda, xam ne carrément yaafus mayewul dara, yaa caaral mayewul dara. Góor lu mu am yaa ko mën sa bopp. Kur sa taxaw di ñaan, kon war nga jaayante ba foo taxaw, fu say nawle taxaw, bu ñu leen tuddee tudd la. Waaw.
Doole yéen ñaar, yaakaar nga ne mën ngeen jaayante doole?
Jaayante doole, waaw, mën na ci am de, mën na ci am de. Waaw.
Ëppante doole am na ci yéen ñaar?
Ah, mën na ci am de.
Kon ëppante ngeen doole?
Ah, ba le jour si lay leer.
Moo la ëpp doole?
Instant yi su ma koy wax.
Moo la ëpp doole wala yaa ëpp doole?
Su ma koy wax duñu ma dégg.
Waaw.
Mais le jour si dañu xam ne maa ko ëpp doole. Amaan nag gars yi mas nañu gis, mais man ponkal yi may dalanteel.
Non, moom yow moom, non, moom amul masse de. Yow keroog Dugg na sa biir écurie, fekk la fi ngay contacté.
Ponkal ponkal yi may dalanteel. Dégg nga li ma la wax, ma ni Ma ni ponkal yi may dalanteel.
Xuuxal la. Waaw.
Ku dalanteeg ñoom, boo ñibbee di nga tal leen lu dul taxawaalu ji. Te ponkal yi may dalanteel noonu dal seen kaw, kon su ma dalee ci kawam dina xam ni xale bi dal na ci kawam.
Dugg na sa biir écurie de, fekk la sa biir écurie.
Waaw, loolu lay Loolu lay sóow rek, day sóow rek.
xuuxal la.
Carrément lamb moom.
Napp loolu Tiitalu la yow?
Non, man dépassé naa, romb naa loolu. Yàgg nañoo daje.
Daam loolu tiitalu la daal?
Yàgg nañoo daje ñun ñaar ci géej bi. Premier jour maa ko def, sama booy ni ma carrément waajaa ngi, ma tibb suuf ni ko kaay kaay ñu may ko léegi. Mais tamit làmb la, loolu muy def noonu daa bokk ci làmb ji. Di nga xamal ni carrément bis bi mu ko bëgg benn, maa ko gën a bëgg fuuf.
Mais keroog bi mu la ko defee daam bi nga demee ne mais kii waxoo ne mais kii lan la may yabee?
Ñu si bëri la, ñu si bëri Ñu si bëri ñoo woo téléphone ni ma sawaay loo sax nga may sawaay lii nii.
Sama biir écurie, sama biir écurie.
Ma ne ko non, sport la, ma ne ko làmb la. Am ñoo xam bu nga ko defoon mu demee neneen, mais tamit yàlla xam na ñun parcelle moom yaa ma gën a xam mooy pàkk bu sell bi, esprit sain. Ndax gars yi xam nga rek am na ñoo xam mental yoo xam ne dépassé nañ ko, romb nañ foofu. Démb signature bi tamit bu ñëwee am na mu doon demee booy dal ci kawam, mais waaw maa dugg laa ni carrément bu ñëwee bu kenn wax ak moom. Li seeq ak moom mooy bis ba, incha Allah rabbi. Parce que ñëw na ànd ak kenn fekk mbooloo ci bunt bi, mais bi may dugg li ma wax booy jëfee loolu.
Oh. Dame, sa adversaire, su ma la laajoon ay maninam, li nga xam ci ay maninam, lan nga may wax?
Waaw, gis naa ko day bëri sol, day sol braqué. Gis naa ko day sol braqué, day sol taf tamit plaqué. Gis naa tamit day bëri tànk.
Day bëri tànk, maanaam day jàpp tànk wala day dóor tànk?
Day dóor tànk, day dóor tànk, day këpp, day dëpp. Mais nag yooyu yëpp nag Ouza moo ñu yar ak Ouza 2 bëri tànk. Foog naa ne ñun suñu la dëppee, man dañ mën a wër ndomb mbapat, daa ma bëri làmb waruñu ma ndomb. Ñu ma xam ci bëri ci làmb am lu war bàyyil maye. Man pied gauche, pied gauche laa woon teg ci làmb.
Pied gauche.
Pied gauche laa woon teg ci làmb bi may débuté, mais maye moo tax ma bàyyi teg pied gauche teg pied droit.
Moom su xaroo ci sa tànk?
Bu ci xaroo doo ko defati.
Maanaam?
Bu xaroo sama tànk ma yóbbu ko top 5. Man ñi ma jàngal bëri ay bëri tànk lañ: Bruce Lee, Ouza 2, Batika, Papa Sow, Ouza 1, dem si yàlla si Maxari. Man ñi ma jàngal bëri yëpp ay mbër tànk lañ. Man seen mbër tànk laa jàngee bëri, ay Maabsa, ay Yeya, ay gars yoo xam ne dañoo ànd ak ñoom dem Fass, doon mbocc mu ndaw doon téye seen daal. Man damaa tarbiyu làmb. Li naan loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Man làmb dama ko tarbiyu. Te dama cee sonn. Lu fu ne dem naa fa ngir làmb.
Fu ne dem nga fa.
Mbapat bu ne seeraat naa ko. Dama war a jàngi, xëy fajar jàngi, topp mbapat yi. Balaa maa ñibbis dama ñibbis fekk sama Pap di dem jàkk ja, dama ñëw làqatu ko pour dugg ci kër gi. Bilaay, dañ ma jël dóor ba ma sonn.
Su la wëree ndomba.
Su ma waree ndomba, ngeen gis loolu mos a gis.
Léet.
Maa la wax loolu.
Su la wëree ndomba.
Xam nga làmb moom, ku ko mënul rek la ñuy wër ndomba ngay tiit, mais man ba ma wëree ndomba laa gën nekk en l'aise sax.
Yow Modja, su la wëree ndomba, Dame Sène?
Soo wëree ndomba ma daan ko.
Ay waay.
Maa la wax.
Su jàppee sa tànk nga daan ko, su la wëree ndomba.
Soo wëree ndomba ma daan ko. Làmb ji amu ci sens.
Kon ne Modja ay mbokkam Wax ci moom.
Amu ci sens. Lan la ci am? Na ñëw rek fecc, ñëw taxaw, dugg ci géew, bërëb jàpp ma, dàpp ko, daan ko.
Su la takkee nag?
Na ma takk.
Day takk de.
Modja, ngir Yàlla na ma takk.
Non, daam nag instant bi da ngay teg xel nii rek bañ mu.
Barki maam Seera Fall, na ma takk.
Yow ragaloo Modja takk la?
Man moom ay forum ragaluma ko. Moom nag mooy samay for, moom ay forum bàyyiwuma xel, moom moo war a moytu samay for. Man nag lu ne laa ñëwee, bukki lëndëm, bukki lëndëm, bukki lëndëm laa. Su ma ñëwee dama lay bett, lu ne laay mën a ñëwee. Tapal samay 11, samay 13 combat, kenn ku nekk ni ma bëre yow bëre bokk ni ma bëre sa morom.
Ku nekk ak na nga ko daane.
Ku nekk ni ma ko daanee bokkul sa ni ma daanee sa morom.
Te Modja mi lu bees sax nga koy andi le 11 juin.
Loolu kay mënut a ñàkk, parce que gars yi koy laaj quoi. Tey jàmbaar jàmbaar la, man may jàmbaar, mu teg pied droit, may teg pied droit, lamb ji day neex, Lamine.
Waaw, day neex de. Kon yéen ñaar su ngeen bëree mu neex, su ngeen.
Non, arbitre duñ sonn, amateur duñ sonn, toogaay doon sonn.
Am na ñu ni seen combat moom mooy dàq ci bés ba.
Saison bi suñ combat moo ci dàq.
Saison ba yow nga wax, waxoo bés ba rek.
Saison bi suñ combat moo ci dàq.
Le 11 juin, ban combat moo la ci dàqal bu weesoo seen bos?
Bu weesoo suñu bos.
Waaw.
Combat Talfa Mbaytin.
Lu tax?
Ah.
Lu tax?
Damaa xam ne combat bi day neex rek. Ñaari bërikat lañ.
Ñaari.
Ñaari bërikat lañ. Waaw. Mais nag damay ñaanal Talfa, suñu borom may ko ndam. Mais lamb jooju, lamb du ko dàq de. Waaw.
Parcelle tamit dafa mel ni jour boobu saf ngeen ci sàpp de.
Waaw, saf nañ ci sàpp, di ñaanal gars yi ji bëri yëpp, Yàlla may leen ndam.
Ah. Parce que Talfa da ci bëree.
Ku ci mel ne Ardo.
Waaw.
Waaw, Garga 2.
Garga 2 yow.
Talfa. Di ñaan ñoom ñëpp, suñu borom may leen ndam. Waaw. Ñun ñoo waajandoo, ñoo bokk programme bu ñu entraîné. Kon tamit bu ñu demee jour, dañu war a jàmbaar, ba ñu war a yaafus, ba ñu war a ñàkk fayda, wane fulla ak fayda, suñu borom may ñu ndam.
Sens boobu lan moo leen ko may? Lu tolloog 5, 6 wala 7 ñoo xam écuries yoo xamante ne dañu bokk même lieu d'entraînement, di contactandoo, wóoluwante, di mayante ndox, lan moo leen may sens boobu?
Waaw, loolu li ñu ko may rek, suñu esprit grand yi, ku ci mel ne grand Modou Papa Sow, parce que tamit ñoom ñaar mën naa ne ñoo rafetal lépp. Modou, Papa Sow ñoo defar lépp mu rafet. Parce que tey parcelle foo mën dëkk ci parcelle, tey am nga accès pour ñëw entraîner foofu. Amul Grand Médine, Cambérène, parcelle foofu yëpp benn la. Parce que tamit ñoom lañ gis, ni ñu gis ñuy doxee ci noonu la ñuy, ci ñoom ñuy roy quoi. Papa Sow kenn du moom tamit, maam père ba tamit ñëw dooleel ñu ci lépp, parce que lu mu woote discipline, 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 te loolu rek moo am solo. Nit moom bu la Yàlla nattoo benn affaire, def yar ci yow, yar kenn du ko def ci doomu aadama, suñu borom moo koy jagleel bopp nit def ko ci moom. Tey gars yi fi nekk yëpp, wax dëgg Yàlla, bu coow li bëri nii nii nii, ay gars yi yor nañ, gars yi cool yoo xam ne coach yi tamit kenn demul ñu des. Bu ñëwee dañuy teg lu metti, coach su ko, coach Lato, grand Yaram Bala Diouf, père Ibou Diouf, père Ndiougo, wax dëgg Yàlla dañuy sonn ci affaire bu baax, dañ taxaw normal. Kon tamit duñ ñu leen jaajëfal bu baax, di gërëm mam père ba, gis nañ taxawaayam ci écurie bi.
Dame pare na.
Waaw.
Pare nga, pare nga.
Waaw, pare naa bu baax.
Pare nga nii nii nii.
Journée bu ñëwoon tey lamb, tey lamb yoo bëri ko. Bu ñëwoon tey lamb.
Pare nga ci côté yëpp.
Côté yëpp, man amul lu may xalaat.
Amul dara loo bëgg a yokk balaa boobu?
Amul benn détail moo xam ne dese naa ko nii nii. Bu ñëwoon suba la lamb ji ma bëri ko, te incha Allah damay am ndam.
Te incha Allah.
Damay am ndam.
Kon baax na, le 11 juin incha Allahu rabbi, arène nationale la ñu ci ànd ak Jàmbaar Production. Côté mobilisation tamit, Dame, lan la nar a ñëwee?
Waaw, parce que man damaa yor benn anti staff boo xam ne plus de 4 ASC.
Micro, waaw.
Plus de 4 ASC ñoo nekk sama ginnaaw.
Waaw.
ASC Jibo 21, ASC Yëngu Leen, ASC Pastef, ASC Manko, ñetti ASC yoo xam ne nawetaan bu jotee dërëb lay doon, day metti.
Ñoom ñëpp 24 la.
Day metti, mais ñoom ñëpp booloo, samay staff ñoom ñëpp ci biir, ku nekk dirigeant nawetaan yooyu ñoo nekk sama entourage.
Ndeysaan. Kon ñooñu bu ñu football di nga sonn de.
Section féminine bi tamit noonu la demee, 24, 25, 26, 21, ñetti section, ñeenti section féminine ñoo booloo pour dooleel ma, ak waa Unité 20 tamit dañ may, ak waa 19 dañ may dooleel bu baax, jàppale baax. Waa Asalem Grand Médine tamit noonu la demee, waa marché Dior. Waaw, avant tout damay woo gars yi nga xam ne su ma jigéen jóg, Pape Malick Ndour maa ngi koy woo ci combat bu baax, monsieur le ministre, maa ngi ministre de la jeunesse.
Premier ministre Amadou Ba maa ngi koy woo, Père Ba, Père Manga, Modou Lo, Papis Wage, Mam Ngor, Daouda Mbow, Alta Mbow, Lamine Diack, Pape Habib Gueye, Thierno Bocoum, Matar Ndiaye, Wari, maire Fala, maire Mada, Tandela, Zodia, Petit Dia, Youssou Diallo ak Grand Malick frère am, di ko woo bu baax ci combat bi. Mbaye Jéggi, Dour Souley, Paye Ba, Ambroise borom Asalam Grand Médine, Diakara, Sëñ Modou, Marco, ministre Mamadou Talla, maa ngi koy waat bu baax, ministre Mamadou Talla, di ko woo ci combat bu baax a baax a baax. Ndongo Daara sama waa ji, kuy sonn samay mbir la. Ndongo Daara sama xarit la, sama ami d'enfance, dañoo fondoo, ñu def loolu lépp, day taxaw samay mbir bu baax. Papa Gueye borom Sokone, borom Kaolack, borom Sokone, di ko sant bu baax, damay jàppale bu baax a baax a baax. Fat bu Soxo, président section féminine bi, waaw. Mamour Diallo DG, di ko waat ci combat bu baax. Sama gars yi yu mel na ñoom Zarko, Ilimane, Thili, Isma, Omar, dañuy sonn samay mbir. Pakala, Abdou Pawa, Messi, Nakata, waa Parcelle 1 ba 26, di leen waat encore une fois, waa Café gi, waa M3, waa Café gi, Amdi Moustapha sama doom yaay, borom Pastef. Temps yi politique bi la gën a jël.
Patriote.
Temps yi politique bi la gën a tal ko man.
Déet, ëpp naa def.
Gis naa temps yi wax dëgg yàlla Temps yi Sonko la gën a tal ko man, mais nag comprendre naa ko.
Am sa doomu ndey la.
Réew mi ni toll. Noonu la demee. Di sant sa mbokk gànjool gànjool yëpp, waalo waalo yi, sa mbokk séeréer si, waa Falia, waa Siwo, waa Ñoojoor, waa Combi, waa Bikol, waa Jilas, di leen sant bu baax a baax a baax. Waa Diofior di leen sant, gis nañ taxawaay. Waa Ñaning, waa Sokone, waa Mbasi Sum, di leen sant bu baax a baax a baax. Waa Bangaleer, waa Gambi, sant nañ ñëpp. Di sant Babak, Babak maa ngi sant bu baax, Babak, Babak Mandong, Mamadi Ndiaye, premier général, maa ngi leen sant ñoom ñëpp. Gars yi, gis naa combat bi fi mu leen toll. Père Manga, Père Mbartine, Père, di leen wax combat bi seen combat la. Encore une fois, nañ jàpp baax. Di nuyu waa sama waa kër yëpp, maa ngi sant leen gërëm. Di bëggee sama section féminine bi, xale jigéen yi, combat bi seen combat la, buñ des ginnaaw. Bëgg naa ñëpp 24, 26, 21, 22, grand bi 25, 26. Sant naa ñëpp. Soxna May, maa ngi lay gërëm bu baax. Soxna May borom res, sama borom moo may jox ginaar yi. Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax. Aw supp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.